Folli la jox ko ñeneen, wala mu nga jóge fi nga faatu mu dem ci yeneen loxo. Te xam ngeen Samba Laobé dafa mujj folli ko, yóbbu woon nañ ci géej gi sax ndeysaan. Loolu di wane ne li waa ji rëy rëy daraja, mi ngi koy fàttali ne ko nguur lu mu rëy rëy it suñ borom kese moo koy joxe, moom képp it moo koy dindi ci loxol ku mën a doon. Bi muy jógee Mbàkke Baari di dem Ndar, Sëñ Basiru nettali na ne am na ku ñu doon wax Soose Sow, moo jiite woon police yi ko jël si woon moom sëñ bi, bokkut ak Leclerc mi nga xam ne français la. Nee na Soose moo nettali ginnaaw bi ne moom sénégalais la, xëy na am na tuuti mbaax, xam na tawfeex. Nee na bi sëñ bi bi ñuy dem jóge Louga, safurla jógee Kokki jëm Louga, jóge dig-digal boobu daal, jóge Jeewal jaar Kokki jaar fi mu jaar jëm Louga. Nee na sëñ baa ngi war ci fas wi jiitu. Nee na mu xool te xam na li tubaab yi di waajal sëñ bi, te mooy jël bakkanam nañ fas yéene. Nee na mu xool ko ak mbaax gi mu xam ci sëñ bi, yaramam daw daal, mu gaawal aw fasam tuuti ba tolloog moom, ne ko sëñ bi, nee na mooy bi ñu jógee Louga, ne ko sëñ bi loo xam ci ak ñaan wala ak muslaay na nga ko tari te xam ne jub nañ noonu te yéene ju bon lañ am ci yow. Nee na sëñ bi ne ko mustahilun ala llaahi gayrul xudur, tegu ci beneen baat, ne ko suñ borom mënut lu fekkee mbir mi, suñ borom du ko wuute. Nee na ñaari baat yooyu la ko sëñ bi wax daal di wéy. Nee na mu bàyyi ko mu dem. Nee na mu toog ba yàgg mënu ko muñ daal, mu dabaat ko waxaat ko, sëñ bi waxaat ko loolu, mu dabaat ko ñetteelu yoon bi mu waxaat ko loolu. Xam ne sëñ bi la danaan la inna Allaha laa yajizu wala yaxib, suñ borom dara tëwu ko te du wuute dara. Soose nee na jaaxal na ko daal ndax yërëm na sëñ bi wax dëgg, te sëñ bi faale wu ko. Nee na ba ñu ñëwee ba Louga nag, xam nga Louga fi la jëlee train gi ci tàkkusaan jëm Ndar. Nee na bi ñu nekkee ci biir train gi nag mu ñëw ba tolloog sëñ bi ne ko man de sëñ bi dama la daboon doon la wax ne na nga loo xam ci muslaay, loo xam ci léemu na nga ko def, ndax jege nañ noon bi, tey dama ko wax rek ngir yéene la lu baax ak ñeewante la, te li nga ma tontu daal jaaxal na ma. Nee na sëñ bi ne ko loolu li muy firi mooy ne suñu borom mi ngi teew te lépp lu am moo ko dogal. Te bu dee lépp lu am moo ko dogal nag, jaam bi nga xam ne dafa gëm Yàlla, li ko war mooy lépp lu suñu borom dogal mu nangu ko te am ci xol bu sedd. Ne ko lii am nii ngeen di ma jiital nii di ma yóbbu, lu sedd sama xol la te gërëm naa li ko suñu borom defee. Ne koy te xam naa ne noonu yi mën a luñ ma dara nag. Ne ko te sa waa jooju ngay tiit ñu naan amiru Ndar, mbindeef la ni mbindeef yépp, lépp lu suñu borom dogalut mënu ko ci moom. Te boobu ñi ngi ko escorté jëmee ko ci ñoo xam ne pare nañ ngir ne ñoom ñu jël bakkanam. Sëñ bi di indiwaat tawxiid moom ci dundam, di wax ne lii di am lépp xam na ne suñ borom képp moo ko dogalee nii, te fekk mi ngi dogal ne dana dund, dana mucc, dana mucc. Xam ngeen ñaar rakka yooyu mu julli woon ci géej gi ci bureau bi ca Ndar, tawxiid gënu koo kawe, ndax da moom day ñaari rakka yu mu baaxoo julli rek, fu mu dugg julli ko fa, mu dugg gis ne suñ borom moom fépp mu dugg julli ko. Waaye lu ne mënoon na ci am, fi mu ne mënoon naa sigg bañ a sigg, te dëgg-dëgg nag lu ne mënoon naa xew fi mu ne. Waaye tawxiid ju mu am ci suñ borom moo tax sóoraalewul mboolem ñi fi fekk ñëpp mu sëgg julli. Xam ngeen am na yoon wu mu ñëwoon ci bureau bi ci Ndar sax te kaala woon kaalam googu, te kenn ci ñi doon sibooru tubaab yi ne ko dindi sa kaala gi. Sëñ bi bañ koo faale, mu ne ko dindil kaala gi, fii kenn du fi kaalawu, benn mbaxana moo fi am, bu gouverneur moo koy sol. Sëñ bi ne ko dindi ko, ñu joxoñ benn gendarme ne ko dindi ko. Waaye waa ji bi mu laalee dañoo gis tabax bi commencé yëngu, ñu ne bàyyi leen, bàyyi leen noonu, bàyyi leen, ñu bàyyi noonu. Mujj gi ñu ngi doon wax ne am na lu ne ci bopp bi, bu leen laal bopp bi daal, dara newul ci bopp bi, li ci moom féppam la nekk. Loolu day wane rek ne tawxiid ji naka jekk dafa sax ci moom, maanaam genn nguur la nangu te mooy nguuru suñu borom gi, gisul geneen nguur. Jamono jooju mu nekkee Ndar, sëñ Mat Lamin nettali na ne magi njàmbur yi dajale woon, daje nañ ñëw ci moom sëñ bi, ñenn ci ay kilifa ñu bëgg lu baax, yéene ko lu baax, ne ko dañoo bëggoon daal nga may ñu ñu wax ak gouverneur tinu la ci moom, mu bañ laa, mu bàyyi la daal, donte da lay bàyyi nga ne fii ci dëkk bi Ndar nga ne fi, mais ñu wax ak moom. Nee na sëñ bi ne leen xallu bayni wa bayna rabbi huwa arfa'u bi minkum wa a'lamu bima huwa al aslahu li. Ne leen bàyyi leen ma ak sama borom, ndax lii ma nekkee suñu borom yëg na ko, te ni ngeen ma ñeewante bay wax ak man suñu borom moo ma gën a ñeewante foofu, kon bàyyi leen ma ak suñu borom rek. Delloo leen ca Seydina Ibrahim la mu waxoon bañ ko tàmbalee ca sawara sa, malaaka yi bëgg koo xet li, mu ne leen xam gi ko suñu borom xam rek, xam ne mi ngi ci lii doy na ko sëkk. Biñ ñëwee bëgg koo wax loolu moom sëñ bi dañ leen bàyyi leen noonu, ndax suñ borom xam naa ne xam na ne maa ngi fii, te lu ngeen ma yërëm yërëm moo ma gën a yërëm. Moo tax diggante yooyu yëpp li muy nekk ci xat-xat, njaboot gi jaaxle, bind yi mu ci bind boo ci delloo da ngay gis ne léppam da koy delloowaat ci suñu borom ci tawhiid ju mat sëkk. Gis ngeen asiiru fa akrim bihi rabban nafa anni al ida wa saaxal munaa lii wal janaabu xaqiiru ganitu bihi rabban waliyan yaquudu lii maraami wa inni shaakirun wa faqiiru. Day wàcce boppam fu mu toll di sant suñu borom, di wane ne toroxlu naa ci kanamam, Bu ma dimbalewut aw ma dara, lu ma xañ du ma ko am, lu ma bëggee moom dong moo ko mën a jox. Waaye tawxiidi sëriñ bi mësta dañ ci moom. Gis ngeen bi mu ñëwee ba Ndakaaru di bëgg a dem ci géej gi, laata loolu sax bi muy jógee Ndar di yéeg ci train gi, xam ngeen ci alxamis ji la jógee Ndar dem Dakar, fanaan fa alxamis, ajjuma mu xëy dugg ci gaal gi, samedi mu dem ci géej gi. Alxamis jooju bi muy jógee Ndar, am na ku ko gis koo xam ne mujj gi daa ñëw jébbalu ci sëñ bi, sëñ bi jógee ci géej gi. Nee na dafa gis bi sëñ bi dem, sëñ bi ne murid yi tàllal leen ma ñaanal leen. Bi sëñ bi dem ñu tàllal, kooku jóge fa am ci comme dem keneen ne ko sa mbokk mais ma gis de ñu koy yóbbu, ñaar yi ma lay bëgg a wax moom benn ngi ci, xam naa ne fit wa rëy na wala am na lu mu xam, ndax ku ñuy yóbbu di la sànke nga naan tàllal leen ma ñaanal leen, moom loolu xamuñu ko. Li ñu xamul ma ñaanal leen ma dem ak ñëw, ma dem ci jàmm ñëw ak jàmm, waaye tàllal leen ma ñaanal leen, kooka teg ci lu xolam xool ko ne ko xamul dara rek, day wax noonu rek. Waaye bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi ba dellusi, ka waxoon loolu moom dafa dem ne maa ngi jébbalu ci sëñ bi moom. Ka waxoon loolu ndegam dellusiwaat na moom, man maa ngi dem jébbalu ci di wane ne tawxiid ji moom mësta dañ ci moom sëñ bi. Sëñ Basiru nee na bi mu nekkee Dakar ba train gi bëgg a départ, nee na sëñ Marouba Guèye nettali na ko ne ko man bokkoon naa ci ñi gunge ji woon sëriñ bi bi muy dem ci géej gi, ñu ko gunge ji woon maanaam ba Dakar. Xam nga ne Dakar am na ñu fa nekkoon taalibe ñoo xam ne bi sëñ bi départ ña fa. Nee na sëñ Marouba ne ko bokkoon naa ci ñooñu, waaye sëñ bi bi gaal gi départ li mu ñu wax mooy yéen mbokki taalibe yi dellu leen te sax ci topp Yàlla, te xam ne dénk naa leen suñu borom mi nga xam ne mosuma koo dénk dara ba am ci lu ma naqari. Ne leen lii ma fi ba ak xat sax du ci damm, damay dem te dinaa ñëwaat fekkaleen ci jàmm. Yéen dem leen te sax ci topp ci Yàlla, dem leen te ngeen sax ci topp Yàlla. Sëñ Basiru tegaat ci ne Cheikh Ibra Fall loolu la ko sëñ bi wax, da ko ne dem leen te sax ci topp Yàlla, te xam ne daa am lu may liggéey loo xam ne faaw ma dem ci liggéey bi mu doog a sotti, te bu ma ñëwee ñu bokk ko ñun ñëpp, waaye ni may demee noonu laay ñëwee. Xam ne loolu sëñ bi junj na ñëw Cheikh Ibra Fall boobu, wa jaahu fi fulkihi mashhuni muriduhu ay fatan mamxuuni wa waadaa al murida summa rajaa ila al jazirati bi xalbin wajaa. Cheikh Ibra Fall xam ngeen ko sonn ci mbirum sëñ bi la, rawatina ci mbirum géej gi ngir bëgg sëñ bi ñibbi si jàmm. Loolu lépp di fësal tawxiid ju rëy ji nga xam ne sëñ bi mësta jóg ci moom. Koo xam ne ñu ngi lay jëlee fii te bi gaal gi di départ Dakar moom sëñ bi xamul fu mu jëm. Bi mu leen di wax ne leen danaa dem danaa ñëw, moom xamul fu mu jëm moom ci boppam, ndax nee na dem na ba Conakry, benn waaye ko fa nuyu dong ne ko dégg naa Gabon nga jëm, mu doog a xam ne moom Gabon la jëm. Ñoom sëñ Mbàkke Buso ñi fi bawoon, gaaw ji fi sëñ bi jógee, gaaw bi delsi na ba ci dibeer ji, ñu bind ab bataaxal di ko yónnee Cheikh Sidiya, lettre ba gis naa ko, di ko wax ne ko sëñ bi ca gaaw bële lañ ko fi jëlee woon te xamuñ fu ñu ko yóbbu. Maanaam ñi fi bawoon def nañ 10 fan te xamuñ fu ñu yóbbu sëñ bi. Moo tax gis ngeen ginnaaw bi ñu tàggee ko fi ne leen sëñ bi génn na àdduna, am nañu ko gëmoon ndax yanu woon na maanaam mu ci biir, ndax daan nañ yóbbu ay nit te duñ ñëw, te yóbbu nañ ko te xamul fu ñu ko yóbbu. Ba biñ ko fi jëlee xamul fu mu jëm. Sëñ Mbàkke Buso bind ci lettre ne ko yóbbu nañ ko bila mu'nisin wala murafiq, amul kenn ku mu àndal lu dul gaalam yu diis yooyu muy yor rek la yor, gaalam yooyu nga xam ne moo ko doon ŋàbbal boppam fu mu jëm. Ndeysaan, gaal yu diis yoo xam ne waaw. Mu ne leen bi muy dem sëñ Mbàkke wax ko Cheikh Sidiya ne ko sëñ bi yóbbu nañ ko, àndut ak kenn, du taalibeem, du mbokkam, du kenn ko ko jàppale, xanaa gaalam yu diis yooyu rek. Ci koo xam ne du benn waaye lañ fekk fii ci mbedd mi ñu jël ko. Sëñ Tuubaa la ñuy wax, ku jiite mbooloo, ku xàll siraatal mustaqim, woo ci mbooloo ngir xettali leen tey ëllëg, ñu fekk ko ci biirum njabootam ne ko coppet jël yóbbu te kenn waxut, muy wax waxi tawxiid yooyu noonu. Waaye suñ borom bu fayee rek ñu xam ne fay na. Xam ngeen julli gi mu julli ci biir géej gi ci tawxiid dong la ko defee. Nee na bi mu koy def xamutoon ne sax, xamutoon lu ko ciy fekk. Julli jot na, yéex ca xew-xew ca mu sànni der bi ci géej gi julli, suñ borom suturaal ko mu julli yéegaat. Waaw, wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi ma'al fulki yabdu raaki'an xayra saajidi, loolu la sëñ Moulay Bousso wax, muy julli tàkkusaan googu mu ci julli. Nee na bi mu ñëwee ba agsi Conakry, ci la dajeek benn sénégalais boo xam ne Saalum la dëkk. Waa ji nuyu ko ne ko man kat damaa dégg ñu ne yaa ngi ci gaal gi te dañ laa jëmee Gabon, ma ne woon naa la ziyaare nga ñaanal ma soog a jàll, dénk ma soog a jàll. Sëñ bi nee na ci kooku laa njëkk a déggee baatu Gabon moom. Ci kuñ jàpp ne la da ngaa def te xamoo loo def ndax defoo dara, ñu génn la ci réew mi da la yóbbu te xamuñ, xamoo sax fu ñu la jëmee, sa waa kër xamuñu ko. Nee na ci kooku laa njëkk a déggee ne Gabon lañ ma jëme. Waaye gis nga li muy xat-xat, sëñ bi li mu ko dénk mooy kalimatu tawxiid, mooy li mu ko firi mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Nee na ma ne ko sama mbokk xamal ne laa ilaha illallah mooy képp ku jaamu Yàlla, képp ku jaamuwut Yàlla, bu ëllëgee da nga xam ne Mooy na nga xam fépp foo jëm na nga xam ne laa ilaha illallah. Ne ko ndax képp ku jëm ci ku jublu kenn ku dul Yàlla, bu ëllëgee yowmal xiyaam dina xam ne laa ilaha illallah. Te it képp ku jëm ci suñ borom te jaaree woo ko ci muhammadun Rasulullah, ci yoon wi ko yonent bi rëddee, maanaam bu ëllëgee di nga xam ne muhammadun Rasulullah. Ne ko loolu mooy laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah. Li muy xat-xat kalimatu tawxiid la koy jàngal ci xat-xat yooyu nga xam ne xamul fu mu jëm. Yow moom ku ñu waxoon ne la fi mu ne Njaañ lañ la jëmee te xamoo fu Njaañ jëm féet, donc da nga tiit. Bi ñu ko nee Gabon, maanaam néew fi naan waa ji fu Gabon féetee ak nu mu mel, néewut ci yooyu. Da ko ne xamal ne laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah. Diggante bi mu nekk ci géej gi yëpp ci noonu la fa nekkee. Xam ngeen xasida ak alaa inna ni usni, li tax sëñ bi taalif ko loolu, yitte jëm joxoon tawxiid feeñ na ci lool. Ndax nee na waa ji nekkoon foofu te jiite gaa yi da koo diggoon ab gët parfum, joxu ko ko. Nee na waaye fàttoon naa ko sax du ma ko jox ndax bàyyiwuma ci xel, te waa ji moo jékki-jékkoon dikk. Nee na waa ji nag am na keneen ku mu ko dikk, kooka nag mujj di ci xuloo ak waa ji, yaa ma ko diggoon ba nga xamee ne waroo doo ma ko jox, waroo ma ko dikk, ñuy xuloo noonu. Sëñ bi nee na maa ngi dégg ñuy wax ci Maayomba, nee na mi ngi dégg ñuy wax, donte olof yi ñuy wax setut, waaye nee na gëj naa ci réew ma nag ba sama xol yëngatu na nag, man nam mu nag réew ma, nam mu gaañi nag njaboot geeg ñu fi bawoon. Sëñ Basiiru ginnaaw am la gën a àdduna, bi mu ñëw daanaka fekk na muy bëgg a mokkal. Nee na mu loolu daal nag, waaye waa ji nee na ma sant suñu borom ci kii ni mu kii di ci xuloo ni mu ko diggee woon noonu lañ ma ko diggee woon man, te man yëgalu ma ko sama yaram ngir wóolu gu ma wóolu suñu borom rek. Nee na ma sant suñu borom ci loolu nag, tax nag ma jël sama xalima ne naa bind ak xasida, daal di tàmbalee ne suñu borom julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko samay noon di say noon ñoo ma sànni fii ci géej gi tey, ñoo ma fi sànni niñ sànne woon sa xalil sa xarit ba Seydina Ibrahim, nañ ko sànne woon ci sawara si. Bañ ko fa sànnee nag yaa joxoon ndigal sawara si ci ne ko bu ko lakk, ba mujj mel ne aljana ci moom. Ne ko kon maa ngi lay ñaan yow suñu borom ci barke weeru koor wi ñu ne, di la ñaan ci barke loola nga waxee nga joxe woon ndigal sawara sa, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci, nga tàggatal ma géej gi, tàggatal ma waa géej gi, tàggatal ma mboolem samay noon ñi nga xam ne ñoom ñooy say noon. Te it maa ngi lay ñaan nga bégal jullit ñi ci ñu dégg ma baa ñu gis ma baa ñu dajeek man ca réew ma, maanaam naa ñibbi léegi ci lu gaaw, ci ñibbi boo xam ne du ma ci am benn jafe-jafe, du ma ko sax sabablu. Daal di bind xasida gi nag, ala innani usni ala xayri munami wala ashtaki lil xalqi min faqdi anami. Na ngeen yëg ne kat maa ngi tagg suñ borom mi nga xam ne mooy ki gën a mën a joxe ay xéewal, te man du ma jàmbat ci mbindeef yi mukk sama ñàkk dara, du ma leen ko jàmbat. Fa man zannani fi gurbati za tazalluli ila xayri mughnin waasi'in fa huwa qad ami. Géej gii ñu ma sànni ma defi tumuranke, ku fi yaakaar ne danaa dem ci kenn mel ni mbindeef di fa toroxal sama bopp ngir di sàkku ci moom dara, na nga xam ne gumba xol dal na la, ndax du am mukk loolu. Li rabbil tijaa'i fi xuduri wa ghaybati wa bil Mustafa ashku lahu ni'ma sullami. Nekkat ci suñ boroom rek laay dellu bu ma nekkee fa ma dëkk ak bu ma nekkee ci àll bi, te ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci laa koy jaare. Xam ngeen diggante bi mu nekk ci géej gi yëpp li muy xat-xat fi mu ne booy dellu ci mbindum sëñ bi doo xam ngeen li ñu xamoon ci mbind mooy ku bind mbind booy jàng mbind mi dana ci déggee ne kii kat ci jamono ji la nekkoon, maanaam bu dee fi mu nekkoon fu neex la dana feeñ ci mbind mi, bu nekkoon ci ay jafe-jafe dina ci feeñ. Ba mu des mbindum Sëñ Tuubaa yim bind ci fi mu gën a tumurankee yooyu moo gën a niru yu mu nekk ci xéewal yi gën a mag, yim bindee ci géej gi mooy gën a niru ne xéewal yi mu nekkoon sax moo gën a yaatu bi mu nekkee njaareem. Te fële ku ne xam na ne dafaa tumurànke woon, waaye bu ciy wax noonu lay def. Gis ngeen Yaasal Bushaaraat yi nga xam ne ci ñetteelu kooram la ko bind ci géej gi, ci korite yaa xayra dafeen la bind ci koor gi, bi ñuy wari mu bind Yaasal Bushaaraat. Man xaala li xablu anta al yawma mughtaribun inda nasara zawil asyaafi wa sumari jawaabuhu xasbiya allahu alxasibu huna wa huwa alxafizu allazi yughni ani zumari. Képp ku ma daan wax ne dañ laa sànni, yaa ngi tumuraanke ci àll bi, maa ngi koy waxal ne maa ngi koy wax ne ko kat fii ñu ma sànni suñ borom doy na ma fi te doyloo naa ko fi sëkk, te mooy ki nga xam ne mën na maa musal ci mboolem tubaab yi, mboolem yi ñu àndal. Gis ngeen xasida ak Wasiratu Rubuh ci yim joxoon maam Cheikh Anta bi mu ko fekkee ci géej gi la bokk, wax ci ay wax yu doy waar ba wax sax ci ku ko am rek dana am nangam. Wasilatu Rubuh moom yu mel noonu la ci wax ak suñ borom, ne ko kat fas naa yéene sama loxo du ma ko tàllal kenn ku dul yow suñu borom, tàllal naa la ko nag, soo ma joxee maa ngi lay sant, soo ma joxut maa ngi lay gërëm te dinaa ci boole muñ. Ne ko joxe ak xañ leer na ma nàññ ne ci yow dong lay jóge, jógewul ci kenn ku dul yow. Lépp loo ma jox xam naa ne loolu mooy li gën, ndax yow ku gën nga te ku gën lu baax dong lay def.
Ne ko lii daal mooy li nga xam ne moom laa jàpp ci yow, moom laa njort ci yow. Ne ko déedéet, njortuma ko sax, mooy li ma wér péng ci yow, te yow xam naa ne ak mbaax ci yow la dëppee. Nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yadayya yaa ahad. Yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Fal manu wal ataau xataan minka laa min siwaaka wa raditu anka. Fa kullu ma aataytani fa xayru is laa yajiu min karimin dayru. Lépp loo ma jox rek lu baax la, ndax xam naa ne ku baax moom lu baax dong ngay jóge ci moom, loolu du jóge ci moom mukk. Ne ko haza allazi azunnu bal uxaqiqu fiika wa anta bil jamilil alyaqu. Ne ko kat lii mooy li nga xam ne moom laa njort ci yow, njortuma ko sax, mooy li ma wér ci yow, te nag yow moom mbaax ci yow la dëppee. Noonu la sëriñ bi mas a nekkee ci géej gi, tawxiidam mës ta yëngutu benn yoon. Bi mu ñëwee ñibbisi it, bi mu nekkee Daarul Manaan, sëñ Basiru nee na keroog bi ñu koy génnee di ko yóbbu gànnaar, bi ñu koy bëgg a yóbbu, nee na kenn ci Seex si ku bëri mbooloo nee na ko ñu ngi lay ñaan sëriñ bi, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla dimbali ñu ba may ñu ndigal ci ñii di ñëw di la song si, ñu jox ñu ndigal ci ñu xeex ak ñoom, bañ rey leen ñoom ñëpp wala ñun ñëpp ñu faatu benn yoon, nga xam ne bu ñu la fi jëlee duñu fekk moom. Sëñ Basiru nee na sëñ bi ne leen inni lam arju sadiqan wa lam axaf aduwan wa zimaami bi yadillah. Ne leen lii ma ne yaakaaruma ci xarit mu ci dimbale, ragaluma ci ab noon, te sama mbir ci loxol suñu borom képp laa ko teg. Te boobu troupe yaa ngi jëm si Daaru Manaan moom ngir di ko attaqué si. Murid di ko wax lii, mun leen moom nañ ko bàyyi ak suñu borom rek, nañ ko bàyyi ak suñu borom. Kon lii ma wax yépp buñ ko xoolee danañ ci gis ne sëñ bi li ko dalee ca ba fi Sëñ Mor Anta Sali doog a jóge ca xaaloolu yarkan ba nim ñëwee ba Daarul Manaan, wax ji mësta soppi ko. Fi mu teg suñu borom mësta soppi ko. Dem ci géej gi taxul mu soppi ko, nekk Ndar taxul mu soppi ko, nekk Maayomba taxul mu soppi ko, nekk li mu doon wax ci Tuubaa gii bi muy sanc, bi mu fiy sanc bañ ko yóbboo Gabon moom la doon wax, biñ ko indee Njaareem loolu la mas di wax, mosu cee jox, mësta soppi ko. Moo tax gis ngeen jotaay boobu amoon ci diggante Sëñ Fàllu ak Cheikh Fall ci Njaareem, ñu ne sëñ bi tegal leen ndab dugg ci biir ndabam yooyu mu doon joxe, nga xam ndab yi léeg-léeg day lënd ak yooyu yëpp, wax dëgg ci yeneen la ci jublu, moo tax joxe ko dugg ci biir. Sëñ Fàllu ne sëñ Cheikh Fall, Cheikh Fall joxe ngànt, nangu da bokk ak moom ngir màggal. Sëñ Fàllu di barkeelu ba yàgg mu siggi xool Cheikh Fall, joxoñ ko sëñ bi ne ko yéen ñi ko xamoon démb ca Mbàkke Kajoor ak tey, ndax am na lu soppi ko ci moom? Nee na Cheikh Fall ne tekk ba yàgg mu ne ko su fekkee am na lu soppiku daal, xam naa ne mooy bu njëkk karaw gi da ko daan bàyyi muy sëq, te léegi da koy wat. Ne ko loolu dong laa xam ci lu soppi ko ci moom, waaye leneen soppi ko ci moom. Sëñ bi dara mës ta soppi ko ci moom. Gis nga Antoine Lasselve moomu tubaab boobu bi muy bind rapport bi wax na ne sëñ bi ne ñun kat dañoo juumoon ci mbirum sëñ bi, daan ne waaye gisin woowu ñu ci amoon it buur yi nekkoon ci réew mi ci njëlbeen gi loolu la ñu amoon ci moom, mooy jàpp ne kuy wut nguur la. Daan ne nag ñi gën a juum, ñi gën a tooñ mooy ñi jàpp ne benn jamono sëñ bi dara lu jëm ci àdduna wala bëgg nguur mas naa ne ci xolam, waaye nii mu mel naka jekk noonu la mas a mel. Kon sëñ bi moom mësta jug ci ay principe am. Yooyu yëpp nag teewut tawxiid jooju da ci daan woote, ñëpp la ci daan woo, jullit ñee, ñi ci dul jullit, ñi dul jullit rek ba ñi doonut ay doomi aadama sax da leen ci daan woo. Daan na woo jullit ñëpp ne leen luuzu bi rabbikum ma tawxiidi wa sunnatil mushaffa'i waxiidi, na ngeen làqu ci seen borom te jaaree ko ci tawxiid ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba woo sax ñi nga xam ne ay tubaab lañ, muy yéefari, muy yahuudi ak nasaraan yi. Yaa ayyuhal yahuudu wan nasaara baaraztumul muntaqima al jabbaara subhaanahu huwa alxalimu wa sabuur bi xilmihi baarazahu kullu kafuur. Yéen kat maa ngi leen di woo, yéen yahuudi ak nasaraan yi, yéen a ngi dëkk seen borom, na ngeen xam ne suñu borom nag ku ko dëkk rek ak laabiram a tax da koo neex daal, ku ko dëkk rek da koo neex. Ne leen nag inna ilahakum ilahun waxidu wa ma lahu min waladin aw walidu lahu sama wal ardu wal hawaau yafalu fil jamii ma yashaau. Na ngeen xam ne kat seen borom kenn la, jurut kenn, kenn juru ko, du ñett, benn dong la. Na ngeen jàppee seen borom noonu. Waaye jéggi sax daan woo doomu aadama yi, waaye géejug Maayomba sax mu di ko woo ci tawxiid. Ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba. Yow géej gi kat ñi ñu wër ñëpp ay yéefar la ñuy bokkaale suñu borom, man maa ngi koy kennal, di la woo yow it na nga ko kennal, te xam ne suñu borom du ñaar du ñett, waaye benn rek la. Waaye yemutoon ci daa leen ci woow it, dafa mujj sax di sàkk ci suñu borom ne ko na ko seeral tawxiid jooju mu am, di ko sàkk ci mboolem lu suñu borom bind. Washhad liyal yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamii jundika. Maa ngi lay ñaan yow suñu borom nga seeral ma ne man kat jaamu bi Yàlla laa, liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Woo yahud yi ak nasaraan yi ne leen it bu ëllëgee na ngeen ma seeral loolu, Inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki muttarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi. Maa ngi woo yahudi ak nasaraan yi, maa ngi fii ci seen biir tey di leen di wax ak ñoom. Maa ngi leen di xam ne na ngeen di leen xamal ne na ngeen yëg ne man kat tayaqanu bi annani lillahi abdun, jaamu bi Yàlla dong laa, xadimun li rasulillahi, di liggéey katu yonente bi sallallahu alayhi wasallam tamit. Wal tashhadu liya bi xawliya maa yawman jamia al alamina jamaa allahu rabbi zahiran wa batina xaysu akunu raxilan aw xaatina. Na ngeen ma seeral bu ëllëgee yowmal xiyaam ne jaamu bi Yàlla laa ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, fépp fu ma mën a ne, moo xam maa ngi tukki, moo xam maa ngi fa ma dëkk, fépp fu ma nekk maa ngi ci loolu, jaamu bi Yàlla kese laa, te ci loolu laa leen di woo. Ne leen na ngeen ko seere bu ëllëgee yowmal xiyaam. Wax mboolem mbindeef yi mu jamonoonteel ñëpp ne leen na ngeen ma seereel loolu yéen it bu ëllëgee. Yaa jumlatal xalqi shhadu li yawma fiihi yaxuzu lmujrimuuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdihim ni abdillahi. Mboolem yéen mbindeef yépp maa ngi leen di woo ci na ngeen ma seereel bu ëllëgee yowmal xiyaam ne jaamu bu Yàlla laa di liggéeykat bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhibba kulli muslimin wa muslima, mubghida kulli mujrimin wa mujrima. Ne it na ngeen ma seereel ne it képp ku di jullit fu mu ne bëgg naa ko, bokkoo naa ko. Képp ku jàdd yoon fu mu ne séquñu dara man ak moom. Ne lii nag bañ ci am sikki sàkka tax mu ne bind na ko, katabahu Ahmadu za salaati ala nabii faiqi silaati. Bind ko, signé ko ne lii Ahmadoo ko bind di julli ci sangam bi di yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ bi foofu la nekkoon ci tawxiid ba di ko seereloo mboolem lu suñ borom bind. Waaye nag loolu suñ borom mujj na ko ko nangul. Mu sant nag moom sëñ bi ne léegi kat samay téere, malaaka yi ma suñ borom booleel, weer yi, géej gi yépp ñu ngi may seereel na jaamu bi Yàlla la. Kutubi maan wal kaatibaani shawahidu lii wa shuhuru maan bisa maa al bahrayni. Ne samay téere, malaaka yi ma suñu borom booleel, géej gi, weer yi, jamono yépp ñu ngi may seereel ne jaamu bi Yàlla la bu nangu njaam bi. Loolu xam ngeen mi ngi ci xasida ak Faasal Xilaam yi. Waxoon na ci asiiru sax lu mel noonu, shuhuri wa ayaami gadan li shawahidu bi kaw ni abdallahi wa huwa shahiru. Samay weer, samay bis bu ëllëgee yomal xiyaam danañu ma seereel ne tawxiid gu mat sëkk mi ngi ci man, nangu naa njaam gi dox sama diggante ak suñu borom. Dana wa huwa shahiru, te loolu nag ku suñu borom defal tawfeex rek xam nga ko. Kon yooyu yëpp day fësal, mel na ne waxtu wi mi ngi jege, di fësal solo si nga xam ne sëñ bi joxoon na ko tawxiid ci ak dundam. Waaye noonu it la ko daan saxalee ci biir taalibe yi. Gis ngeen kooku ñëwoon ànd ak ab jaam, ànd ak kenn, ne ko kii sama jaam la, ne ko kii de dama la ko indi ndax sama jaam la, di la ko jox. Nee na sëñ bi jug taxaw, xam na loolu ci fiq ak lépp, waaye leneen la bëgg a def ci waa ji. Jug taxaw ne ko soo ko moomee de moomaale ma man mii ndax ñoo bokk borom. Soo ko moomee moom mii moomaale ma man mii ndax man ak moom ñoo bokk borom. Ngir bëgg a dindi yooyu ci seen biir wax. Gis ngeen kooku ñëwoon te nga xam ne mbërum làmb la, sëñ bi yable ne nañ ko yóbbu ci armeel bi. Mu ñëwee, ndax mbër mi mel ne jàmbaar la woon, mbër mi ñëw daan, sëñ bi ne nañ ko yóbbu ci armeel bi. Mu ñëwee mu ne ko dem nga ba ñëw? Mu ne waaw. Mu ne ko noo def ak ka daan ñu tëdd foofu?